Tey jii di màggalu Taïf, monsieur Madiama, sunu première question mooy ku nekk xam na ne mbas mi lëmbe na réew mi lool. Ana yéen jafe-jafe ngeen am ci wàllu mbas moomee ak màggal gi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku Soxna
Ñu ko gisee, dañu sant Yàlla sunu borom rek. Mbas moom am na ci àdduna bi, jaxase na àdduna bi, yàq na économique, waaye nag dañu sant Yàlla bu baax. Taxawaay bi de, man gisuma lu ci manqué, ndax daaw heure yi mbas amagul ci Sénégal. Am na nag, ndax am na Siin, waaye amaguloon Sénégal. Ren mbas am na, waaye nag bu ma defee sama analyse, uute bi jàpp ma ne am na solo ci mbas, ndax xëy na am na ay benn benn yuraan teew yi ñëwut, waaye ci li raan war a am, bu dee ne bernde la, bu dee ne jàng alquran la, bu dee ne daje la, bu dee ne ñaan la, bu dee ne ay bernde la, sama analyse loolu manqué wul. Jamono nag wax dëgg moo ko demee, dox bi dafa war a wàññeeku, autorités yi dematuñ fenn. Kon jàpp nañ bu baax ne bu amee lu manqué ñi raan ñëw di ñu fekkele de, loolu nag Sénégal yëpp moo ko xaw a bindoo. Benn ci man mii bëri na xew yoo xam ne wax dëgg Yàlla nag duma ciy dem. Kon loola xaw a manqué ci ñi raan ñëw lañ mën a jàpp, waaye ci nim raan demee ci bernde ci lu ne moom jafe-jafe am na ci àdduna bi, ñëpp ànd nañ commencé. Waaye nag man suma analyse feeñu ci bis bi, gisuma dara lu ñu daan def ci bis bi loo xam ne bu ma defee xayma manqué na. Waaw, jërëjëf bu baax. Commune bi ni muy doxee ñaari yoon la. Ñu ngi ci, comme ni nga ko waxee, responsable politique lañ, àndit ak président Macky Sall APR, ndax comme man lu may wax toujours, du may nekk ci politique fenn ngir intérêt personnel, du may nekk ci politique it ngir xaalis bu may def sama poos, waaye du may ànd ak kenn politique nag di ko nëbbu. Ragalu féete day xañab cër. Président Macky Sall moom la ñuy jàppale. Bu ñu analyser ci commune bi, am na réalisé président yu mu fi def. Wax dëgg Yàlla, mën nañ la ci tudd yoon bi jógee Ribo ñëw Taïf, loolu ci aaye président la. Mën nañ la tudd sage-femme, ci aaye président la ko Taïf amee, ndax ku ñuy wax Safi Diop suma juumul wala Safi Ndiaye moo fi njëkk a nekk ba soxna si nekk fi tey di mattu, ci aaye président la fi ñëwee. Wax dëgg Yàlla, lampi tàkkagut fi, mais ci ay président lañ sampee fil Koungheul ba Touba Darou Salaam, mën na 80 kilomètres, même su dëkk bi ay fil galan na dëkk bi. Kon wax dëgg Yàlla, ci liggéeyu président mën nañ wax ne yokkute moom am na foofu. Bu ñu waxee ci loolu mbiri commune itam, ab seen maire laa bokk, Yaay Sow mooy maire bi. Ndax lu dox xëy na am na lu dox moom ci commune, waaye li fi sooxee bëri na lool. Loolu moom en tant que am naa ci responsabilité, ndax premier absent maire man mii la, conseil municipal la. Côté boobu moom li ci sooxe bëri na trop. Wax dëgg Yàlla, am na yu ñi roon xaar ñin ba ñuy ñëw, waaye bëri na nag lu ci manqué trop. Kon loolu boo ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu. Wax dëgg Yàlla, li nga xam ne ñu ngi ko doon seenu moom askan bi, sooxe am na fi, bëri na ci li ci sooxe trop. Benn wet ga nag ci liggéeyu président moom, wax dëgg Yàlla, am na ay yokkute daal, waaw.
Ngir ngeen mën a xam kàddu yi aji laaj ji, ndax Madiama Seck daa bëgg jël commune de Riba wala da leen bëgg a dimbali?
Jërëjëf. Ba tey maanaam ñaari laaj yi nga laaj daanaka benn tontu la. Jàppale askanu Riba bëgg naa ko, su dee ne fondement bi loolu la, waaye jàppale leen it ak ci gox bi it bëgg nañ ko. Bëgg nañ yore Riba, wala bëgg nañ képp ku jàppale Riba na Riba jëm kanam ba benn jafe-jafe bu mu am. Lenn rek daal mooy li nga xam ne moom wuutee naa ci ak ñu bëri, mooy jàppale Riba, jàppale askanu Riba, wekkuma ko nag ci yor baatu politique wala ci takk ndomba tànk. Loolu moom en tant que ñu takk ko takkuñu ko moom, dama ciy taxaw di leen jàppale incha Allahu taala, parce que jàppale li mu war dafa bëri. Képp ku dëkk Riba rek war ngaa mën a jàppale Riba, même ku fi dëkku da am yéene ci Riba, war nga jàppale Riba. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy it bokk na ci sama politique, bokk na ci sama programme. Yore Riba it nag mënuma ko bañ, ndax politique ku ci nekk ku si nekk defe naa ne yore gox wala lu mantu daan wala jàppale ku koy defar moo la ciy dugal. Kon loolu it bokk na ci sunu programme. Loolu moom ma xamal ko bis ni ki tey incha Allah.